النبي المنتقى زاد إلى
بيت إله الناس واهب الإله. مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله. حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi fi teew yépp, ñu bàyyi ko ci dëkk bi ak ñi bàyyi ko ci gox yi ci réew mi. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Maam Mor Mbàkke, mu tegal ñu koy loxob suñu waajur Sëriñ Keeba, mu jottali ñu ko waa dëkk bi yépp ak njaboot gi. Ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ñi ngi fas yéene waxtaane ak yéen waxtaan woo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne moom mooy tasawuf, tasawufu sunni wala nga ne tasawuful islaami, moom la ñu war a waxtaane insha Allahu taala. Mu jëm ci ay anam, mooy wane lan mooy tasawuf, wane itam umpale gi nga xam ne nit ñi umpale nañ ko, tam fees dell ak ay njariñ yooyu biir ak yooyu bitti, ak itam ñi nga xam ne umpale nañ ko gisin yin ci am, ñi nga xam ne dañuy ŋàññi tasawuf, ñenn ñu ci nekk ci gan wet lañ ko xool ba tax ñu sikk ko, ak itam kan mooy suufi yu bi dëgg-dëgg, ndax am nañu ŋàññi tasawuf ngir ay jëmm yuñ gis ne dañoo woote ne ay mutasawifoon lañ, te seeni doxiin ak seeni jëfiin dëppwul ak Alquran, dëppwul ak sunna. Ñu jaare ci jëmm yooya ba ŋàññi tasawuf, te fekk ñooña duñu ay mutasawif. Waxtaane it ni nga xamee ne ni la nekk di loo xam ne jullit mënta ñàkk mu dund tasawuf, ndax mooy li nga xam ne mooy yéwénal digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Muy loo xam ne jamono ji umpale nañu ko lool, waaye muy lu ñu yàgg umpale itam, ndax Cheikh Ahmadul Qadim mi nga xam ne ci waxtaan wi ci ay kàddoom la ñu bëgg a jaar, andi na doomu aadama yi ni ñu umpalee doxinu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ak riir sabab ko, ak itam niñ ko umpalee ci defar gi muy defar nit, te jamono yam ko doon wax yàgg na lool, ndax téere boobu mu bind muy Masaalikul Jinaan ci ak njëlbéenam la ko bindoon, te lam ca doon wax ca yooyu jamono da ngay defe ne tey jii rek lañ ko war a wax. Tasawuf di loo xam ne dafa làmboo jikko yu rafet yi, loolu lay def ci nit, da koy jox salaahiya. Tadammanat xisaalil anbiya wa saalihil xalqi wal awliya. Jikko yu yonente yi ak awliya yi ak saalihin yi moom mooy li muy def ci doomu aadama. Muy loo xam ne boo ko toppee ba ci biir sax da ngay gis ne farata la ci kenn ku nekk, dañ ko umpale rek. Li ko waral nag mooy ñàkk xañ na jàng dëgg-dëgg tasawuf ak ñàkk xeeñtu jaar-jaari gaa yu baax yi, ba ñu umpale ci lu bari, daal di jot rek ci li ñu taarix andil, te taarix lim ñu andil lu ci baree bare rek tëddewul noonu. Taarix dëgg-dëgg an jotuñ ko, li ci liñ jot lépp lu ñu bindaat rek la, te ñu ko doon bind dañoo jëm ci wet ga leen soob rek, wacc yeneen wet.
Bari na ay gaa yu baax ci saxaaba yi ñoo xam ne daanaka doo leen dégg. Mi ngi mel ne ni ñu doon bindaate taarixu Sénégal rek bu yàggut, nga xam ne ñi koy def dañuy xool wet ga leen soob, ñu waxe ci nu leen soob, la ca des ñu jaare ci nu leen soob. Loolu rek moo amoon démb, ba tax na taarix bi ñu jot dëgg-dëgg wuute na ak li nga xam ne moo amoon. Gaa yu baax yi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dund tasawuf, muy alquran ak sunna, bari na ci lool ñu ñu nëbb ba seen doxin yooyu daal di réer. Hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa wa tabiatha siratu sahaba zawi lhuda wa nuuri bil ijaba. Cheikh Ahmadul Xadim nee na yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon day réer na, nëbbu na ci nit ñi, te nee na ak réer gu bari moom moo ko sabab. Daal ne yoon wi saxaaba yi jaaroon itam noonu la mel, nëbbu na ci nit ñi te ak réer rek moom moo ko sabab. Looloo tax ñu umpale lu bari ci seeni mbir, ba lu baree bare ci seen doxin woowee ñu umpale ko, te fekk seen dundin woowu moom mooy tasawuf. Benn jullit bu mu mën a doon ngir addunaam yéwén, digganteem ak boroom subhaanahu wa taala yéwén, du mën a ñàkk mu dund li nga xam ne moom mooy tasawuf. Moo tax imaamul Ghazali dem ba ne sax moom fardu ayni la. Ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali bi dooni may ni. Cheikh Ahmadul Xadim nee na tasawuf ci déggin wi ci imaamul Ghazali am te ànd na ci ak moom, mooy mën nañ ne fardu ayni la, munta ñàkk ci nit ki nga xam ne ab jullit la te gëm Yàlla. Daan ne arkaanuha naarifu minha sab'a: sumtan wa juuan suma ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa zaharan wa uzla suma istiqaamatan fa ni'mat xasla. Muy arkaan yi mu àndal, danañ ci dikk ci kanam insha allahu taala. Sëriñ bi wax ne man day wax naa ne génération bi muy jamono jii, te jamono jooy yàgg na lool. Mu ne qultu fa jiilu za zamani jahiloo ilma tasawufin fa xayra nixmaloo. Daal ne waa jamono ji day umpale nañu tasawuf. Umpale gi ñu ko umpale nag tax na ñu neenal aw yiw bu baree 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 bare woo xam ne faat na leen, ndax ñi ngi ko mënul jële ci dund li nga xam ne moom mooy tasawuf. Is jahilu bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaabu jila. Ndax nee na dañoo umpale ne tasawuf aw yoon la wuy yóbbu nit ci sunu borom subhanahu wa taala, di ko yéege ci xadaraat yi. Umpale gi ñu ko umpale ba négligé ko nag tax na nee na ñu ñàkk yiwu baree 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 bare, ndax mooy leeral xolub nit, di fóot, mooy fóot xolam, di leeral xelam, di dundal ruuxam. Kon ki ko wan ginnaaw, buntum yi di ubbiku ci digganteem ak boroomam yooyu du mën a ubbiku. Moo tax mu ne bi ñu umpale ne mooy yoon wi leen yóbbu ci Yàlla ba sàggane ko, loolu xañ na leen aw yiwu baree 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 bare. Wa jahilu bi kawnihi xayra duhar yowma taxaabuni isal xawlu xadar. Nee na umpale nañ ne tasawuf mooy li nga xam ne boo ci jaaree da ngay làq aw yiw wu baree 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 bare, mooy ngën gi ab denc lu nit di denc ngir ëllëg yowmal xiyaam ba ko génnee man caa fay ay àqam ba des ci yiw loo xam ne dana ko permettre mu mën a texe dugg aljanna. Waaye nag umpale gi ñu ko umpale tax na loolu ñu daal di koy ñàkk, ndax tasawuf moo lay wan ne julli say farata rek doyul, ci koor ak ci julli ak ci azaka ak ci seede ne Yàlla mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Tasawuf moo lay tàbbal ci li ñuy wax nawaafil yi. Soo jullee ba noppi daal di naafile, bala ngaa julli tisbaar naafile ñeenti rakka, boo jullee tisbaar defaat ko, avant takkusaan nga def ko, ginnaaw timis nga def ko, ginnaaw gee nga def ko. Alquran nga di ko durus lu bari, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu bari, di coobarewu, di koor ngir woyofal sa bakkan ak yëkkati sa ruu, di yëkkati ci li nga am di joxe te jëmm Yàlla tax, donte kaasaka egsiwul. Nawaafil yooyu, loolu tasawuf moo la koy may. Waaye boo toppee ñi nga xam ne ñoom seen gisin mooy rek say farata mooy li la Yàlla sant, mooy li nga mënta ñàkk a def, li ci des moom amoo jotam, ba lu bari nga négligé ko wala ñu wan la ne dafa amul solo. Loolu tax na ñu bari ñàkk yiw boo xam ne Mënoon nañ koo def ci espace vide di diggante yiñ deful dara. Waaye booy dund tasawuf moo lay dugal ci yoon woo xam ne sa dara du neen, ci say guddi ak ci say bëccëg. Fenn fu nekk da nga am loo fa roof ci jëf ju baax, muy yiw woo xam ne sunu borom mi ngi la koy téyel ëllëg. Moo tax mu ne tasawuf dañoo umpale ne mooy li nga xam ne moo gën a gaaw ci jox la yiw woo xam ne ëllëg dana la doy sëkk ngir nga mën a mucc. Wa jahilu bi kawnihi xayra ulum yufni lfata umruhu fiha umum. Nee na ba tey umpale nañ ne tasawuf mooy li nga xam ne moo lay jox ngën gi xam-xam boo xam ne jar na nit jeexal ci tàkk ak dundam. Ndax tasawuf ci ngay jaar di sàbbaal sunu boroom subhanahu wa taala, di jàng alquran, di julli, àndante ak sayxul kaamil, mu jaar ak yow ci maqaamaat yeeg xaal yi, ubbi la ci xam-xam yoo xam ne ña jaar ci yoon woowu rek ñoo koy yër. Kon nee na bokk na ci luñ umpale, muy umpale guñ umpale ne tasawuf ci ngay jëlee xam-xam bi nga xam ne moom la rabbaani yu yi amee, te mooy maarifatu billahi, muy xam sunu borom subhanahu wa taala. Ci tasawuf ngay jaar ngir bunt yooyu ubbi ko ci yow. Wa jahilu bi xawsihi istiqaama wa mancihi lfata min al malaama. Nee na bokk na ci li ñu umpale, dañoo umpale ne tasawuf moo lay jox li ñuy wax istiqaama, mooy nga jaar ci yoon wi nga xam ne ci la sunu borom subhanahu wa taala bëgg nga jaar ci. Ginnaaw bi nga gëmee Yàlla ba seede ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, siraatal mustaqim bi nga jaarloo, tasawuf moo lay orienté ci anam googu. Inna allazina qaalu rabbuna Allah, loolu bu amee imaan dikk na, waaye summa staqaamu, ñu daal di jub nag jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu tasawuf moo la ci jaarale. Ñooñu la Alquran wax ne ëllëg duñu jàq, duñu tiit. Suñu demee ay malaayika danañ leen teeru, tatagal leen ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala. Tatanazzalu alayhim almalaayika alaa taxaafu wala taxsunu leen wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Loolu tasawuf moo la koy jox. Ndax boo ñëwee ci àdduna, li lay xëccoo dafa bari lool. Da nga fi fekk bakkan, fekk fi bànneex, fekk fi àdduna bi nga tàbbi ci biiram ak seytaane. Ñoom ñëpp ñu lay xëccoo. Tasawuf nag moo lay orienté ci yoon wi nga xam ne mooy tax nga mucc ci ñoom ba jàll ci sa borom subhanahu wa taala. Wan nga ne ñeenti noon yooyu bu ci ne am na ngànnaay lu ngàbb bëgg la koo dóor, am nga ko sa boo ko mën a nax ba tëj ko ci. Lil kulli sijnun wa silaahun yu'lamu fa adxilu wa kasiru fa taslamu. Loolu tasawuf moo la ciy dimbali. Kon ñu bari umpale ne lii la tasawuf làq ci ay ngëneel, moo tax ñu sàggane ko. Nga jàll ci ñi nga xam ne ñoom yëmuñ ci rek sàggane tasawuf, waaye sax dañ koo sikk, di ŋàññi ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf. Ñenn ñu ci nekk am na anam gun taxawe. Am na ñoo xam ne sax egguñ ci umpale ko dëgg-dëgg, ndax ci lañu judd, ci lañu judd ci biir ay mutasawifoon, di ay nit Yàlla fii ci Sénégal, ci lañu judd ba xam-xàmme. Xañ na rek xol bu ñàkk a nangu akuk noonoo ak soxore mooy tax sooy dund tasawuf. Moo tax booy dund tasawuf ñu mën lay sikk. Wa baaduhum lil xeqdi gayru murtadi bihi li kawni qalbihi da maradi. Nee na am na ci ñoo xam ne li tax ñuy sikk ñuy dund tasawuf, nee na ak soxor rekk la, ak ñàkk bég ca la ñuy def, ak xol bu ñàkk a laab, ñàkk a defaru, moo tax ñuy sikk ay mutasawifoon ak di leen ŋàññi. Nga xam ne foofu ak soxora fi nekk sax, Waaye du ak ñàkk xam dëgg-dëgg. Wa baaduhum yanmiihi li taamuqi fi diini wal ifraati la taalluqi. Mu ne am na ñoo xam ne ñoom li tax ñuy sikk tasawuf, dañ ne daal ak teengal la ci diine, ifraat la, teengal la ci diine, waaye nag mbir yi eggul foofu dëgg-dëgg. Nga xam ne jàppuñ ne da ngaa war a def say su julli farata rek toog fa am yeneen yooy def, waaye dañoo jàpp ne mën ngaa sëlma rek jóg dox dem ci sa yitte. Jàpp ne koor moom koor ba koor doy na ci, nga xam ne dara looy dolli góorgóorloo di ko rattaxale sa diggante ak sa borom, ñoom xamuñu loolu, nanguwuñ ko. Julli ci yonente bi sax dañ naan la genn rek, dañ naan la genn salaatu rek la ñu reconnaître, te googu yonente bi da ko waxal boppam, muy gi ngay def ci taaye, muy salaatu Ibrahim. Waaye salaatul fatiha ak geneen salaatu gu mu mën a doon, nee nañ loolu ak neen la. Jàpp nañ ne boo defee say farata rek doy na. Jàpp na ne loo ci doon rek tee nga diine la, def luñ la santul la. Boo defee la la Yàlla sant rek doy na. Nga xam ne jàppuñ ne war ngaa koor ngir woyofal sa bakkan ak yëkkati sa ruu. Jàppuñ ne war ngaa def ay naafila yu bari ci ginnaaw say julli. Jàppuñ ne war ngaa yor sa kurus di tudd Yàlla lu baree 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 bari. Moo tax ñoom seen yoon nekkul ci yëg Yàlla ak yëg-yëg, ndax yoon wi koy maye yemuñ ci ñàkk cee jaar, waaye dañ koo weddi. Nee nañ ifraat la ak teengal la ci diine, loolu moo tax ñu sikk ko. Wa baaduhum yazummuhu lil kasali wa xubbi shahwatin wa kusril malali. Nee na am na ñoo xam ne ñoom ŋàññi gi ñuy ŋàññi tasawuf, li ko waral mooy dañoo tàyyel, ñu munta dem lañ te bëgguñu ko dem, dañoo bëgg bànneex, topp seeni bànneex, gaaw a yokkat ba mënuñoo dem te bëgguñu ko dem, ba tax na ku am yittey dem ñu sikk la. Sëñ bi wane na ne nee na ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom du moyu lu ñu tasawuf, yemuñ ci weddi ko, waaye dañu koy ŋàññi ngir lii nii. Te ba mu koy wax yàgg na lool, te loola ba léegi moom moo nekk. Waaye mu ne in jahilu tarshidahu lil xalqi wa fadluhu alladi bada bil xaq, fala yuwaari shamsa kawnu dil ama laysa bi mubsirin fawqa sama. Nee na bu nu umpalee tasawuf, defar gi muy defar doomu aadama ak ngëneel li ci nekk, ba tax ñu sikk ko ak di ko ŋàññi, na leen leer ne jant bi kenn mënu koo muur, selmaxa si mënta gis. Sëñ bi nee na bu xëyee ne jant bi génnul, du tee ñi ami bët xam ne jant baa ngi ci kaw asamaan. Dem na ba ne wa saatul miidaani laa yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha. Nee na mbedd mu yaatu lool, bu aw xorondom taxawee ca koñ ba ne du dem ndax mbedd mi daa xat, ñi ami gët ñoom xam nañ ne mbedd mi yaatu na. Dem na ba yéem sax kiy weddi tasawuf, ana lan moo tax mu war a taxaw di ko weddi. Yaa ajaban, yaa ajaban kayfa yuzammu ilmun maarifatun bihi la abdun gunm. Nan la ñuy yéeme xam-xam boo xam ne xam ko lépp am koom la, koomum biir la, mu yëg-yëgi ruu ak i xam-xamam. Aw kayfa yaxtaqiru zul aqli ulum mabda'uha zuhdun wa xibbuha naim. Nee na nan la ñuy xeebe boroomum xel, nan lay jekkee di xeeb xam-xam boo xam ne njëlbéen nga la mu njëkk a def ci yow muy dëddu loola àdduna, jublu loola sa borom subhanahu wa taala, te mujj ga lépp di tawfeexi suñ borom. Kon tasawuf am na ñu ko wan ginnaaw. Loolu dafa tax nag jamono bu nekk ñu war koy xamle. Boo koy tënk rek da ngay wax ne mooy sellal lépp looy jëf jëmmi suñ borom subhanahu wa taala tax. Lépp looy jëf jëmmi suñ borom subhanahu wa taala tax. Moo tax wax na ne walxaasilu suufiyu aalimun amil Bi ilmihi xaqiqatan walam yamin, fa saara saafiyan min al akdaari, mumtali al qalbi min al afkaari. Nee na dëgg dëgg suufiyu mooy koo xam ne xam na te jëfe la mu xam. Jàng na ba xam li suñ Borom digle mu nekk ca, xam li mu tere mu bàyyi ko, di ko sellal, di ci góorgóorlu ca dëgg dëgg góorgóorlu, ba mujj nee na ab xolam sell lool, set wicc, fees dell ak ay afkaar yoo xam ne afkaar ilaahiya la, muy xalaat màggug suñ Borom gi subhaanahu wa taala. Mumtali al qalbi min al afkaari, munqatian li rabbihi min al bashar, musawiyan dinaara ayn bil madar. Mooy ki nga xam ne dafa dëddu ñëpp ak lépp ak fépp, jëm ci sunu Borom subhaanahu wa taala, wàcc lépp, ba nee na or ba wala xaalis ba xàmmewu ko ak donji suuf, ndax Yàlla nangu na xolam, fees na ko dell, fees dell am xelam ba gisatul dara. Nee na kooku mooy soofiyu. Yàlla fees na dell xelam, fees dell xolam. Soo ko fekkoon mu dëkk ci gratte-ciel yi gën a kawe, di sol jesneer yi gën a seer, di war siyaara murabba yi gën a confort, du tee Yàlla la cay yëg, jalaal jamaalullaahi la cay gis, waaye du dox digganteem ak Boroomam subhaanahu wa taala. Rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Lu gën a am solo bu ci àdduna bu teewoon ci moom tam gisu ko, day gis ne xéewal suñu Borom la, waaye sax loola daf koy jàngat mu delloo ko ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Loola di ko wan jamaalullaahi. Ni nga xam ne bu leneen feeñoo ne jalaalullaahi la koy wan rek, mu jëfandikoo ci sabr wala rida, li kay laa taasaw ala ma faatakum wala tafrahu bi ma ataakum. Du ñu am dara ci teraanga ba puukariwu ci wala ñu naw ko, du ñu ñàkk wala ñu dund ay jafe-jafe ba saalit. Boo xoolee jataay bi, ku ci am teraanga dend ka gën a ñàkk, koo xam ne buñ ko yóbbaale du am lu ko yóbbu, soo xoolee seeni xaram, seeni kanam doo leen xàmme. Amul benn taasir boo xam ne ki am wane na ko ci kaw ki ñàkk, waaye ki ñàkk amul benn jeexital bu mu yëg boo xam ne ak ñàkk koy waral, ndax li gën a foor lañ am ci seen xol, muy leer ak sunu Borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy li nga xam ne moom la tasawuf di ëmb ci doomu aadama. Buñ bëggee ñëw nag ci la tax nit ki mënta ñàkk dund tasawuf, moo dafa am luy cosaanam loo xam ne moo nekkoon trésoram démb ak bërki démb, mu war a góorgóorlu ngir jotaat ko, te jaar ci yoonu tasawuf moo tax mu jot ko. Bërki démb ña nga woon ca ndeyjooru aras di sàbbaal sunu Borom subhaanahu wa taala, di dund ci ay leeram. Démb ña nga woon ci biir aljanna ak sunu maam Aadama, muy teraangay zahir ak baatin, muy ruu ak bakkan. Waaye ba fa la fa xew xewee ba sunu Borom feeñal fii ci kaw suuf ci yërmandeem, ci li ñu diggaat ñu war a góorgóorlu ngir dellu. Ndax ba mu leen teree ne leen bu leen lekk ci garab gi, wala taqraba haasihi shajara, bu ngeen ko defee da ngeen tooñ. Seytaane foofee mu nekk ca ron sajaratul xinab, wàqante ñoom, nax leen ba lekk loo leen ca garab googa. Loola taxoon na mu am num def ci ñoom loo xam ne mënta ñàkk génn. La ko jiitu, bu ñu masaan lekk ci biir aljanna, dañuy ñaq rek mu rees, ànd ak odeur ba gën a neex xet. Waaye bi ñu lekkee ci garab gu leen Yàlla tere nag, mu nekk lu war a rees, war a génn ci suuf. Bi ñu tollee ci loolu, fu ñu taxaw rek malaayka yi ne leen ëpp naa def, béréb yu taaru yu am solo yi kenn du fi def lu mel nii, ndax da ngeen koy def ci njowaani urus yi wala jardin yi, ëpp naa def. Ban jaaxle ba jaaxle la suñ Sayyidina Jibril wàqante ak ñoom, ne leen liñ leen wax dëgg la, yéen nag yéen a tooñ, ndax da ngeen a mooy ndigalul seen Borom, da leen a digal te defu leen, seytaane ndax leen digal leen ba ngeen topp ko ca lam def.
Waaye seen borom buur bu baax la boo xam ne bu ngeen ko jégguloo mën na leen a jéggal. Da ngeen jéggulu seen borom. Ñu tàmbali da wax: rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Di jéggulu ba suñu borom jéggal leen. Ne leen waaye rek loolu ñoom wax nañu dëgg, loolu foofu du bérébam. Ne leen adduna képp moo fi xeebu xeebu goo xam ne fa ngeen ko war a mën a defe ji. Kon nag dem leen adduna ngeen defe ji ko fa. Kàddu suñu borom jëf lay doon. Ba mu leen ko waxee rek la gis seen bopp ci kaw suuf. Kon lan moo la indi ci kaw suuf? Jël satala. Ni nga xamee ne boo bëggoon a yees lu dugg ca wana wa, bëggoo faa yàgg, la la fa yóbbu rek la fa yóbbu. Adduna daanaka loolu la fi indi. Kon ndax da nga koy def dëkkuwaay? Ndax da ngay tànn àdduna? Kon nga réer. Mu laaj ñu góorgóorlu ngir delluwaat foofee ñu nekkoon. Bi Aadama nekkee ci suuf ak Xawa, ca noonu ñu dajee ba suñ borom ne leen ànd leen, am leen di doom ak i sët. Ci ndigalu suñ borom ñi ànd ba noona ca doomu aadama yu bari feeñe. Keroog la leen suñ borom wax ne leen du ma yem ci bàyyi leen noonu, danaa fi rotalaat ay ndigal ak i tere, danaa leen digalaat tere leen. Su ngeen góorgóorlu ba jëfe ndigal yi, su ngeen dellu see ma delloo leen aljanna. Su ngeen jëfewul ndigal yi nag dellu defaat ay moy, ma yóbbu leen safara. Booba da caa boole kas fu leen ban janloog sawara, nga xam ne xëm nañ ci ayu bis. Aadama daal di tiit, jaaxle lool, ne ko samay doom ak samay sët ñoom lan moo leen di musal? Sun borom ne leen duma leen bàyyi, danaa yebal samay ndaw ci kaw suuf yu leen fiy fekkaat, di leen indil dëgg ak njub. Su boobaa ku leen topp danañu la gindi, te boo dellusee doo jàq, doo tiit. Imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Loola la Yàlla tàmbalee woon ci ay mursaloon ak i anbiyaaw, ba mursaloon yi jeex, kummulul awliyaa yi, xutba samaan yi di dikk di liggéey liggéey boobu ci kaw suuf. Suyuuxu tarbiya yi nga xam ne ñooy tarbiya doomu aadama yi ak di leen tarqiya, liggéey boobu la ñu amee ci kaw suuf. Muy ay ruu yoo xam ne Yàlla daf leen a niit ba noppi digal leen ñu niit. Ñooñee ñooy ñi nga xam ne ñooy xàll yoonu tasawuf. Ndigal li yonente yi amoon ci woote jaam ñi ngir mucc loo teg leen ci yoonu mucc, loolu la ñu am. Dañ ko am ci geneen anam gu bokkut ak mursal rek. Yonente bi dañ ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxisati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Liggéey boobu moo nekk liggéeyu nit Yàlla yépp ci kaw suuf. Dara du seen itti lu dul ñoddi doomu aadama yi, fóot seen xel ak seen xol, dundal seen ruu, jébbal leen seen borom subhanahu wa taala. Ñooñu danañ dund dund bu woote, duñ ne mursal laa, waaye boo liggéey jàkk yëg ne gëdd nañ sa ruu, wàqante la ñoo moom, ci nga topp leen ñu defar la. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo xàll li ñuy wax tariqa. Fekk nañ ci sariya, waaye tam tariqa dafa am, ndax moo la yóbbu ci xaqiqa. Sharia mooy li ñëpp bokk, muy jëfe ndigali sun borom yi ak moytandiku ay tereem. Waaye tariqa, ahlul himma ñoom ñoo ko moom, mooy ñi am himma, am iraada ci Yàlla, am azm, muy ak dogu, muy nammeel ci sun borom subhanahu wa taala, ak dogu ak hëdëf, objectif boo xam ne du dara lu dul Yàlla. Nga xam ne buñ gisul ku leen yóbbu ci Yàlla sax danañ tañaw, ndax bëgg nañ Yàlla te mënuñoo ñàkk dox ci moom. Ñooñu ñoom la suyuuxi tarbiya yi di jëflanteel, di leen tarbiya ci seen bakkan, di leen tarqiya ci seen ruu, di leen delloo ci seen borom subhanahu wa taala. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñooñu Yàlla moo leen dig ne dana leen ubbil aw yoon, te mooy boole leen ak nit Yàlla yi ngir ñu yóbbu leen seen borom. Léegi nag li tax nit ki mënta ñàkk dund tasawuf mooy ngir loolu mën a ubbiku ci moom, mooy foofee mu doon dund ëllëg, bi mu dikkee dañ ko dugal ci bakkan. Bakkan biñ ko dugal dafay njëkk a màgg, moom ruuxam daal di mel ni ab liir bu ñu dugal ci biiram. Bakkanam moom mooy jëmmam, moo soxla woo lekk ak naan ak nelaw ak bànneex. Bakkan boobu dem bay aw waxambaane wu mat sëkk, Ñu door laa tàmbalee wax na la yow am nga ruu, danga koo xamut. Te mooy secret bi ne ci sa biir, nga xam ne moo lay jokkaleeg sa diggante sa boroom. Sa xam Yàlla, sa yëg Yàlla, sa jokk ci Yàlla, ruu moom mooy appareil bi koy def. Daal lay wan ne war ngaa góorgóorlu ngir mu dund, ngir yooyu feeñ ci yow. Daa ne la bul topp rek mbokk bakkan, waaye ruu nga toppal sa ruu ak ruu yi nga xeetoon. Doomu aadama yi léeg dañuy topp rek wetu bakkan, topp deret ji, waaye ruu gi moo ëpp importance. Dafa mel ni rek appareil téléphone boo xam ne téléphone bi dafa bëgg a bokk, dafa bëgg a topp mbokkam ci ne maanaam puce bi, bu dee Orange wala muy Tigo masalan, maanaam Orange, puce yi Orange yi ci des ñoom ñooy mbokkam ci côté ruu, ni ma ko bëgg a misaale. Waaye bu mu topp nag mbokkum marque téléphone, maanaam di wax puce sàngam ne ko yow ci Nokia nga ne, ci laa nekk, kon sama mbokk nga, na bokk ak moom ci réseau bi, muy nekk ci Orange baa mu nekk ci Tigo. Maanaam bokk ak nit ki ci ruu, foofu ëpp solo. Waaye bañ a bokk ak moom rek ci marque bi ma dugal, ci lañ la dugal, yaa ngi ci Samsung, ci Samsung laa ne man tam, kon ay mbokk lañ. Déedéet, li gën a dëgër mooy ki nga bokkal ab reen, bokk lu ngeen di yëg. Waaw, kon ruu yim xeetoon, bu leen gisee doo leen yëg, na leen wuyu, woote biir googu, ràññee ko tey ci wuyu, tey ci def réponse. Loolu mooy tax nga daje ku la gindi. Léeg-léeg rek nga daje nit ku sell, muy ab jaamu ko Yàlla, nga am loo yëg ci moom, loolu bu ko bàyyi mu dem, signe la boo xam ne boo ko toppee ci la sa ruu di gindikoo. Ñoom seen daxwa loolu la, yëg-yëg la, bu la maasee rek topp ko. Loolu ci ngay jaare nga jot ci sayxu yooyu. Ñoom ñoo lay tarbiya, ñoo lay tarxiya ci li nga xam ne mooy tariqa, te mooy yoonu tasawuf. Mooy fàttali la ndigali suñ borom yi, muy julli ak koor ak yi ci aju yëpp, waaye jëlaat nawaafil yi teg ci sa loxo, digal la ngay naafile, digal la ngay koor koor yi ngàtt ga, digal la ngay jàng alquran lu bari, digal la ngay tudd Yàlla lu bari. Loolu nekk li ngay góorgóorloo ngir joññ sa ruu ba nafsul amaara bi suu biñ la fekk, bi nga màggee fi ñu la fekk, loolu nga jóge fi ñëw ci nafsul lawaama. Nafsul amaara bi suu mooy bi nga nekkee xale, bi nga nekkee xale ba xam-xàmme, tàmbalee xàmme, ñu xamal na la am nga ruu, nga war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ngir mu dund. Loolu mooy nafsul amaara bi suu, mooy njëlbéen gi nga xam ne sa bakkan dafa not li nga xam ne moom mooy sa ruu. Nga xam ne fu bari fu bakkan jañoo jëm fa rek, sa ruu dana ko topp, ndax daf koy ëpp doole. Foofu am sayxu nag ak jëfe ay ndigalam ak moytu ay tereem, ci lay jàppalante yow ba sa ruu mën a génn foofu, tink ko ci jéng yooyu ko bakkan jéng. Nga daal di taxaw ci nafsul lawaama, mooy bëri nga ba dañ ci nafsul lawaama. Nafsul amaara bi suu mooy fi bakkan bi notee not gu mat sëkk. Boo ñëwee ci nafsul lawaama nag, mooy fi sa bakkan tolloo ak sa ruu, nga xam ne nuttutul ko not gu mat. Tinkiku na ci moom, ci bi nga tàmbalee di jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla, bakkan ruu rëcc na ci moom, di màgg moom itam, ndax yaa ngi jaamu Yàlla, di sàbbaal Yàlla, loolu di dundal sa ruu. Ci jamono boobu itam yaa ngi def mujaahada, di not sa bakkan muy wàcc. Bakkan léegi mi ngi wàcc, ruu mi ngi yéeg. Loolu moo tax ñu dem ba tawazun tolloo. Loolu mooy nafsul lawaama. Ni bakkan ëpp woon doole di xëcc rek di yóbbu ci la ko neex, mënatu ko, waaye rek daf lay yedd. Bakkan léegi day yedd ruu, di la yedd ci jëf yu baax yi ngay sonal sa bopp guddeeg bëccëg. Yëddu la naan la bul def lu bon, déedéet, waaye mi ngi lay yedd ci yu baax yi nga ne. Ndax ba mu lay ëpp doole, da lay bif rek yóbbu ci la ko neex. Léegi nag comme doole yi dafa tolloo, sànni xeer ak yedd la rek la man, mooy nafsul lawaama. Waaye yow ruu itam jékkoo ko bakkan jékko nag mën ko yóbbu yow itam fa la soob. Yow it li nga man mooy su la woowee ci lu bon nga féqu bañ, waaye jékkuwoo ko yow it jékku mën ko yóbbu fu la soob, ndax doole yi dafa tolloo ba tey. Loolu mooy nafsul lawaama. Nit bu góorgóorul mën na fee yàgg ba jeexal fi dundam.
Ndax doo mel neen lu sotti, da ngay baax tey, bon suba, sawar tey, taayalaat. Ndax ruu matut, bakkan matut, yaa ngi ci diggante bi rek di wëndeelu. Waaye foofu boo góorgóorloo sayxu bi ci jëfey ndigalam ak bàyyi ay tereem, téye azkaar yi ak salawaat yi, nawaafil yi ak alquran yi, ruu gi day gën a dund. Ba léegi nag daal di ëpp doole bakkan ba taxaw ci nafsul mutmainna. Nafsul mutmainna mooy contraire nafsul lawaam amaara bi suu, mooy ruu gi nga xam ne léegi moom itam jekkuwaat na bakkan ba not ko, tiim ko ni ko bakkan tiime woon bu njëkk. Foofu fi ngay door a tiim ko ci lu bari, sa ruu am kàttan, sawar, man lu baree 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 bari, ndax léegi yëmatul ci tolloog bakkan, waaye daf ko ëpp doole léegi. Na ko bakkan defoon ci njëlbéen not ko, léegi ruu moo def noonu, moo ne ci kaw, dal na, xëccootut. Yaa ngi ci xabdu bastu bu am solo boo xam ne bàyyi lu bon yomb na la lool, te def lu baax yomb na la lool. Foofu sa xel mën na fee gën a gaaw lool. Soo góorgóorloo tuuti rek, xam-xam day ñëw, ndax xel mi léegi leer na, xol baa ngi jëm ci set, te yaa ngi zikkar, bàyyiwoo. Nuurul hikma day tàmbalee niit, mbir yi tàmbalee set ci yow, nga am ak ràññee. Kawlu bi tàmbali di firiku ci yow, loo xool rek doo ko bàyyi mu jàll, loo xool rek gis xaqiiqaam. Nga xam ne bu njëkk yaa ngi doon xool ci aynu sharia, loo ne jàkk saahir sa ngay gis, daa di zikkar, daa di boole zikru ak fikru, daa di sikkar lu yàgg, xalaat lu yàgg, door a mën a gis baatinu loola. Waaye boo xoolee rek aynu sariya ngay gis loola, mooy bëtub saahir. Waaye boo sikkaree lu yàgg, xalaat, daa di jàll ci egg ci gis ko ci gisu xaqiiqa, aynul xaqiiqa ci sa njëlbéen. Waaye bi nga góorgóorloo ba nuurul xikma gën a niit sam xel, xam-xam gën a ñëw, ba nga egg ci nuurul maarifa, foofu nag léegi fi ngay gis mbir yi dëgg-dëgg. Léegi sax aynu zahir du njëkk a gis, waaye aynul baatin mooy njëkk a gis. Aynul xaqiqa léegi sax loola jàkk xaqiqa ba ngay njëkk a gis, door a wàccaat ci zahir si xool ko ci zahir. Waaye ci njëlbéen gi zahir ngay gis, settantal, zikkar, taamul, door a daj dara ci biir. Waaye da ngay dem ba mu ubbi ko nag léegi ba nga xam ne sax gis-gisu baatin bi sax moom mooy njëkk a teew ci yow, nga door ko wàcceewaat ci sariha. Muy tàmbali gi nga tàmbali góorgóorlu ba noorul hikma ñëw di la niital, ba noorul mahrifa wàcc si di la niital, kawnu bi tàmbalee firiku ci yow, lépp di la xamal sa borom, di la ko jàngal, ba mel ne li ngay gis lépp day buuxante di njëkkante, lenn lu nekk naan maa lay jàngal sa borom. Nga ne jàkk jant bi rek, mu ne man doy naa ci jàngal la ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Ci sama kawewaay, ni ma kawee, ni ma toll, sama tàngoor, ki ma bind te moom ma not ma ci jëbaru te may dox ci coobareem, man rek doy naa firnde ci jàngale ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Weer wi di la ko wax, biddiw yi di la ko wax, loo ne jàkk rek mu sawar ci xamal la Yàlla, lépp di la wan amuk Yàlla gi ak nekk gi mu nekk di kenn, di lenn itam, ak jëbaruti suñu borom ji subhaanahu wa taala. Foofu gisatoo dara ci neen, loo gis rek fa kullu man raa siwa llahi al ahad fi ayi cheyin fa huwa murtadun jahad. Loolu Cheikhul Xadim di wax, foofu nga koy dégge. Fa kullu man raahu, mu ne képp ku gis dara ba noppi gis ca lenn lu dul Yàlla, daanaka murtad na. Waaye foofu lim jublu mooy ku gis dara te gisoo ca kàttanu Yàlla ak xam-xamam ak sañ-sañam, gis ca leneen, boo weddi nga sa borom ca loola. Waaye foofu nag loo gisati rek kàttanu Yàlla nga ci gis ak xam-xamam ak sañ-sañam ak jëbaruteem. Loolu boobaa gisatoo dara te gisoo ci Yàlla, waaye lañ ca gis du jëmmam, waaye mooy kàttanam, xam-xamam, sañ-sañam. Fa kullu man raahu fi kulli layaat nag jaadaloo minhu bi afdalil ayaat. Daan ne ku am loolu, koo xam ne loo xool gis ci Yàlla, mu la cay may tawfeex jamono bu nekk, mooy mu la cay jommal, nga ciy gën di yéem sa borom subhaanahu wa taala. Foofu ngay gise Yàlla amam gi ak nekkam gi kenn, ni mu nekk alxayyul qayyum, ni mu nekk kuy dund dund gu sax, ni mu nekk di koo xam ne qayyumun bi zaatihi, mooy Yàlla dafa am am gu sax, gu dijj, gu toog, goo xam ne kenn mënu ko bëmax wala nga buddi ko. Qayyumun bi zaatihi, lépp di la jàngal amam googu. Kooku tabaaraka ismuhu, ay turam barkel na lool.
Ndax asmaullahi husna yooyu mu ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha, ci nga jaar ba sam xel leer, sab xol set, sa ruu dund ba nga am idraak googu ci sa borom. Kon turam yi gis nga ni mu barkeele, moo lay fóot ba nga set, niital la nga jàlloog màggug sa borom subhanahu wa taala. Qayyumun bi zaatihi, waaye tabaraka ismuhu wa jalla jalaaluhu, muy borom jalaal, di ku màgg, ku kawe, ku yëkkati ko, koo xam ne dooleem xëjul ci dara. Ni ko ku sell ko waxee, Sëriñ Mbàkke Abdullahi, Yàlla ñim daan compal ci jalaalam rek dañoo bewoon ci kaw suuf ba daanaka xaw nañoo yàq suuf. Da ngay gis li fi jaar ci réew mi ci ay buur ak li ñu not ci ay baadoo la ba ci yenn homme d'état yi. Bu dee li jàlloon ci taarix, da nga daan gis nit koo xam ne lu ndaw lañ koy def, mu ko fayoo ci lu rëy. Am na kenn koo xam ne doomu nàmpaaleem képp lañ ko mas a reyal, te sax daa tooñ, ndax daa rey gilimu jàmbur, kooko dikk mer rey ko, muy mbokkum nàmpaaleem. Moom nekk gam nekk buur tax mu ne kenn kiñ ma reyal 100 nit laa koy fayoo ca xeet wa ko rey. Toog ca kaw montagne ba, taal lu siit bu mag, ñuy jàpp ci askan woowu di indi muy rendi, ne balaa bàyyi deret ji dina wal ba egg ca suuf. Ku ñu rey mu sànni ca taal ba mu ñor. Ba rey 99, jàpp ne mënta matal 100, ci la door a gisee kenn koo xam ne xetuk ndawal gi ñu lakk ko indi. Bi mu ñëwee ñu laaj ko, fekk ci balaa jiib yooyu la bokk, mu mottilee ko téeméeram ba. Kon jalaalam am nañu ko yàgg jëfandikoo di nag doomu aadama yi, waaye moom jalaalam da ko tiimaat ak jamaalam. Moo tax mu ne wa taala jamaaluhu, jalaalam xëju fenn. Li ciy feeñ ci nit ñi rek, lu ci nuru lu feeñ rek, xamal ne suñu borom booba muñul na jaam ñi lu baree baree bare, muñul na leen a muñal ba sës, door leen a mosal tuuti loo xam ne lam ciy jublu mooy ñu deltu ginnaaw rek. Zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas, te da ko def rek li yuziqahum baad allazi amilu, te laallahum yarji'uun la ci jublu. Danañ dem ba sës ci moy ak féttéerlu, mu door leen a mosal tuuti rek, nee na rek ngir bëgg ñu dellusiwaat ngir jot ci yërmandeem. Waaye jalaalam tegu ko daanaka kenn, ndax xëjut fenn. Bi jalaal ji nekk doonee lu nekk itam, jamaalam daf ko muuraat. Kon yërmande moo muuraat jalaalam jooju. Moo tax mu ne wa taala jamaaluhu, kooku kay azza kamaaluhu, kooku moo mat, kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala. Waaye lii lépp ci tënk rek, li ci yóbbu nit mooy dundu tasawuf. Tariqa faw nga soxloo ko, yow mi ne da ngaa bëgg Yàlla, bëgg a jege Yàlla, te bañ koo jaawale ku lasraar, bañ koo jaawale ku njabar. Bu la nit wommal ci lasraar, bu la nit wommat ci njabar, nan la wommat ci Yàlla. Su yuux yi am Yàlla te di ci yóbbu nit, du ñu taxaw sa diggante sa borom di la baare, te du ñu nangu kenn ko la baare. Ñoom ci Yàlla lañ lay jëme. Dañu bëgg ay wéetal Yàlla gu mat sëkk, dañu bëgg laa ilaha illallah set ci yow wicc, nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom, te lenn du Yàlla lu dul moom. Laa ilaha illallah lañ lay wax, xamal la ko, wax la nag ne la laa ilaha illallah du Yàlla mooy buur, kenn du buur ku dul moom, ndax buur mooy nguur, te kum jox nguur nga am nguur, te nee na qul illahuma maalikal mulki tuutil mulka man tasha. Kon nguur moom Yàllaa ko moom, te am na ñu ko jox, waaye li kenn mënta nekk mooy ilaah, mooy nekk Yàlla. Kon laa ilaha illallah mooy Yàlla rek mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom. Waaye sax tekkiwul Yàlla mooy buur, kenn du buur ku dul moom. Tekkiwul tam dara amul lu dul Yàlla wala Yàlla rek fi de, ni ko ñenn ñiy waxee naan dara amul lu dul Yàlla mooy laa ilaha. Déedéet, Yàlla dafa am amal. Sa bët bi lu mu dal moomeelu Yàlla la, coobareem bi ci dox, waaye du Yàlla. Sa bët dilu ci suñu borom, yëg-yëg la booleeg moom. Kon Yàlla am na amal, kon dafa am ak lim amal. Kon laa ilaha illa tekkiwul Yàlla rek fi ne ak dara amul lu dul Yàlla. Loolu ku lu koy wax rek am na fu mu la bëgg a dugal. Su noppee yow sax ci Yàlla ji ngay bokk su boobaa, ndax day mujj ne léppay Yàlla, féppay Yàlla, te loolu nekkut. Ilaahukum wa ilaahun waaxid, kenn képp la di lenn. Loolu mooy laa ilaha illallah. Su yéexu ñoom loolu dañ koy niit ci yow ba mu set wicc, ba doo jaawale Yàlla ak lenn wala kenn. Da ngay xam ne moom képp mooy kenn ku not ñëpp, wa huwa alqaahir fawqa ibaadihi. Xam itam Muhammadu rasulullahi mu set ci yow, ñu xamal la ne yonente bi abduhu la wa rasuluhu, mooy jaamu bi Yàlla la, di ndawal Yàlla lu mu yónni ci ay jaamam. Ba nga xam ne du sunu boroom, sunu boroom it du moom, waaye jaam bu mu fonk la, Te teree ko te yëkkati ko ci mboolem kaw jaam ñi, nga nangu ko muy sab sang, nga wommatu ci Alquran jëm la andil ak sunnaam. Dañ lay junj itam ci Seex Ahmadul Xadim, wax la kim doon, ndax ñun kiñ ko mën a jàpp mooy lim wax ne moom la, te mooy Abdullahi. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammad. Fu mu waxee rek xam le na boppam. Xaala li wajhillaahi Abdullahi xadimu man awsalahu lillahi. Waxtu wi rek moo xaw a jege, te niñ ko waxee woon rek muy farata, te waxtu wi gàtt boole ci. Waaye jàpp nañ ne gàtt kàddu yi lu mu gàtt gàtt riis na ci mën a jariñu. Mooy ñu xam ne daal yoonu Yàlla farata la ci jullit bu ne, ndax moo yéwénal digganteem ak boroomam, rawatina ka am iraada munu cee ñàkk soobu te mënta ñàkk sayxul murabbi. Ñu ngi jéggulu ñëpp tey sant ñëpp, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala dajalewaat ñu fi insha Allahu déwén ak jàmm. Yàlla na Yàlla niit suñu xel, fóot suñu xol, dundul suñu ruu, may ñu ngërëm ci barkeb Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal fanam, yokk wéram, kàttanal ko ba li mu bëgg liggéeyal sunu borom te bëggoo liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bëggoo liggéeyal Sayxul Xadiim, mu defe ko nu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Jërë ngeen jëf, tubaarikàlla.